Li nu jàng ci sëñ Aliou moom nu ngi koy jëfandikoo, muy ku sun borom, waxuma la moom sëñ Abdou Lahad moomee, waxuma la moom ña demee ne moom, waaye kër gi rek ku ne ci bopp bi, boo ne jóg leen ñëpp jóg, boo ne toog leen ñëpp toog. Kon na ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaay ñaan jataay bi yàgg am. Te yéen ñit suñu borom fa tabaarakallaahu, itte ji nga xamante ne bii da ngeen ko am, ndax bu ngeen woon wuy si fu ngeen ko yebal defes ko, bu ngeen fekk see seenu baaxa ak bëgg lu baax ak bëgg noo noppal. Kon ñu ngi leen sant yéen, di leen gërëm, di ñaan liggéey bii nga xam dañ ko teg seen loxo, ngeen am ci ndam loo xamante ne bii kawe na njortul kii ne ko teg seen loxo ten bokk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Ndam, jërë ngeen jëf mbokk yi. Lii mooy li nga xam ne moom la leen kuréel gi nga xam ne ñooy saytu waxtaan yi jëm ci waajtaayu màggalu Sëriñ Abdou Lahad gi doon toppatool. Sëriñ Abdou Lahad Jaxate nekk ca bopp ba, Sëriñ Abdou Lahad Bousso Muxtaar nekk di ko jàppale, nekk nii ci sunu wet, Cheikh Abdou Lahad Ka di wax ak yéen ak mbokk yi nga xam ne Abdou Lahad yi ca des te ne ci yeneen liggéey. Kon lii mooy li nga xam ne moom lañ leen di waaj jox ci waajtaayu màggalu Sëriñ Abdou Lahad gi incha allah. Màggal gi nag war a doon incha allah talaata la 11 septembre, di war a doon at mu ne 23 fan ci weeru kori. Kon in uridu illa al islaha mastataxtu wa ma tawfiqiya illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.